Maa ngi jégalu ci vidéo bi ma dugaloon démb. Vidéo boobu noonu dama gis ni son bi baaxul, te la ma doon wax mu nekk lu ama am solo. Ma tayal, ma ne jarut ma koy defaat démb, waaye benn waay moom ma wax ne ma jot na ci for tuuti, mais li ma doon wax am na solo. Ma ne ko effectivement, kon xaaral ma def beneen vidéo boo xamante ni donte mënuma cee wax la ma waxoon lépp, waaye dinaa jéem sama kéemtalaay kàttan ma leeral la nga xamante moom laa ci doon wax. Dama gis benn vidéo, benn jigéen def ko challenge. Xam nga jigéen ñi rek des fois ñoom lay gën a yërëm ci musiba yi nga xamante moom moo nekk suñu réew. Jigéen ñi laa ci gën a yërëm wala xale yu ndaw yi, ndax mag mën naa ràññee te tamit war naa am capacité xam ña koy nax ak ka ko dul nax. Kon mag bu seetaanee ba ñu nax ko, kooku affaire am la. Waaye jigéen ji nga xamante ni dafa teg waxu kii di Gana Messere, loolu moom moo ma tax ma ne xaaral ma def ci vidéo, ndax dafa teg Gana Messere boo xamante dafay wax naan yow ne ko Baay Faal, te tamit sa baay sosul Baay Faal, naka noonu doo dee ba dekki ñu laaj la kuréelu Baay Faal. Mu ne kon yow lu ci sa yoon, te ngaa maandu ci Baay Faal. Mu challenge loolu. Léegi ndax jigéen boo xamante ne xam na valeur bi nga xamante ni Yàlla moom la ko jox ak Yàlla subhaanahu wa taala fa mu teg jigéen, ndax war naa teg wax yi? Déedéet. Ndax jenn jigéen ju baax bëggul jur doom joo xamante ni dañ naan kii Baay Faal la. Déedéet. Koo xamante ni lañ ko xàmmee mooy ndigalu Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ma nee mooy ndigalu Yàlla, julli dara gënu koo doon ndigalu Yàlla, Baay Faal duñ ko def. Woor dara gënu koo doon ndigalu Yàlla, Baay Faal duñ ko def. Joxe adaka, dem Màkka duñ ko def. Léegi yow naka ngay propagande diine googu noonu mooy diine Baay Faal, yow jigéen, te pourtant yow yaa war a jur ay doom, yaa war a yar société, ngay teg loolu waxuñu dara, mu mel ni da nga ne yow yaay Faal nga, te effectivement boo xoolee colkaam da ngay jàpp ne kii yaay Faal la. Beneen bi mooy waaw, même bu fekkee ne ñun ba nekkuñu Baay Faal, sosuñu Baay Faal, bu ñu dee Yàlla du ñu laaj Baay Faal, te loolu sax dañ ko war a xoolaat, ndax bu ñu dee Yàlla du ñu laaj yoonu Baay Faal. Ndax ku nekk am nga part de responsabilité ci li nga xamante ne moom mooy liy xew ci réew mi, yàqute gi. Ndax su fekkee ne yow da nga xam lu baax, xam ne julli lu baax la, Yàlla moo ko santaane, te yow woote woo ci, su boobaa am nga ci part de responsabilité ci ñi nga xamante ne xamuñu ko ak ñi nga xamante ne jëfewuñu ko. Mi ngoog. Te loolu mën naa sabab Yàlla alak aw réew, ndax Yàlla def na noonu ci aw réew ñoo xamante dañoo nekkoon ci lu bon ba pare nit ñi terewuñ leen ko. Yàlla ba mu ñëwee ñoom ñëpp la boole alagandoo, parce que lan la, ñoo daa am ñoo xamante ni ay complice lañ leen di tuddee. Mi ngi mel ni tey nit di def leen lu bon, yow nga yëg ko ba pare yow waxoo ko, dénoncé woo ko, su boobaa état bi da lay jàppee complice. Segam état wu Sénégal wala état wu àdduna yi ñoo lay jàppee complice, waxuma la nag Yàlla subhaanahu wa taala. Te beneen bi mooy risque la nga bàyyi fi diine Baay Faal di raw di law, ndax lan, amaana sa doom mën na ci nekk, sa sët, sa jarbaat, sa rakk, sa mag, sa mbokk, yooyu yëpp. Su boobaa lii olof di wax naan ay du yem ci boppu borom, parce que yéen a ko bay bayal bàyyi ko fi. Ñaata Baay Faal ñoom ñoo amoon fii ci kaw suuf? Kenn la woon. Léegi ñaata lañu? Mat nañ daanaka ay junni. Lu ko waral? Seetaan leen, dénoncé wuñ leen, leeraluñ ñi seeni caaxaan, wane ne yoon woowu du yoon bu Yàlla rëdd, du yoon bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëdd. Yoon bi Yàlla rëdd moom mooy topp ndigalu Yàlla. Yoon bi Yàlla rëdd mooy bàyyi ay tereem. Te topp ndigalu Yàlla dara gënu cee màgg julli ak woor, dem Màkka, joxe azaka, ndax yooyu ñoom ñooy pilier wu lislaam yi.
Kon jigéen warul partager loolu noonu. Beneen bi mooy yow, ndax bëgg nga agresseur bu fekkee dafa am ci benn koñ nga fay bëgg a jaar, kenn alerté la, ndax bañ nga loolu? Doo ko bañ. Nit ki bu la waxee sax defaraatal sa kalpe bi wala sa pochette bi wala sa chaîne bi, da ngay kontaan. Waa léegi lan moo tax bëggoo leen nit koo xamante ni day alerter nit ñi ci loo xamante ni day yóbbee nit ci kéeféer, day tax Yàlla mbugal la àdduna, mbugal la alaxira? Ndax am na yenn pas-pas yoo xamante ni boo ci nekkee, Yàlla da lay mbugal àdduna, mbugal la alaxira. Ndax boo xoolee ñoom seen jëm boobu, xoolee seen jàng yi ak seen jant yi ak seen mbir yi, da ngay gis koo xamante ni day mbëkk miir yi, di mbëkk poto yi, nekka noonu di jël kuur di ko dóor boppam, di lor boppam. Léeg-léeg ñu jël ndox mu tàng ne dañ koy naan, ne dañoo tul, wala léeg-léeg ñu jël paaka di ko jëm seen bopp, wala jaasi di ko rendi seen bopp ak yu demee noonu. Li may wax ni yooyu yëpp am na. Loolu mbugal la ci àdduna, mbugal la ci àdduna. Dara gënte doon mbugal ci àdduna loolu. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne wala qad karram naa bani aadama, man de damaa teral doomu aadama, wa xamalnaahum fi lbarri wal bahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla teral doomu aadama. Léegi yow Yàlla gënale ci lu bari ci loo xamante daf ko sàkk. Léegi yow ngay jël di mbëkk ay miir, di mbëkk ay poto, di naan ndox mu tàng, di jam sa bopp. Ba dégg naa temps yële passé am na ci koo xamante ni jamoon na boppam, mu jaare fa ñàkk bakkanam. Wala léeg-léeg Yàlla teral la nga dem nit di la exploité, yóbbu la ci ay tool yu ñu tuddee yi xelxom, yi ñuy tuddee toolu sëñ Mansour yu demee noonu, nga bay fa baya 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 bay ba dog, ñibbi seen kër dee. Xoole ma musiba googu noonu. Nga war a fonde njaboot, fonde woo njaboot, war a liggéeyal sa bopp, liggéeyaloo sa bopp, waaye nga topp di wër di liggéeyal ay nit, te lépp defuñu ko ngir Yàlla, waaye dañ ci yaakaar àjjana, ne jàpp ne kooku mën na leen dugal àjjana. Loolu caaxaan la, kenn mënu la dugal àjjana. Say jëf moo la mën a dugal àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax saxaaba yi, waaw, loolu la wax Fatima doomam, ne ko Fatima, sama alal a ngi nii, laaj ma lu la soob, laaj ma lu la soob ma jox la, waaye te nga xam ne ci kanamu Yàlla mënalu ma la fa dara. Yonent Yàlla Nuux misaal la ci ba doomam di bëggee lab, bokkoon ca ña weddi woon. Yonent Yàlla Nuux ba mu defee intervention ci Yàlla subhaanahu wa taala, ne ko Yàlla, kii de sama doom la. Yàlla lu mu ko wax, daf ko wax ne ko bu ma ñaanal ci loo xamante ne amoo ci xam-xam, kii bokkul ci sa njaboot, kii innahu amalun gayru saalix. Kon mi ngoog, xam naa dinaa ñëw benn jour ci xista yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, mi ngoog ak doomam jooju noonu. Barakallahu fikum.